أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek, di baalu ñëpp àq, di leen baal àq ci weer bu tedd bi ñu nekk nii, mi weeru Rabiul Awal, doon ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon weer bi nga xamante ne weer bu bëri ngëneel, weer bi rëy ay daraja. Su ko defee rek, di si ndokkeel ku ne, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu si jaamu rek, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko. Di wax ne nag weer bi nga xamante ne weer bu bëri ngëneel la. Kon nag képp kenn ci ñun rek war na mën a gën a góorgóorlu, gën a roy ka nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xamante ne bi leer bi tuxoo si biiru Maam Abdullahi ba dem si ki nga xamante ne mooy si biiru Amina, si la kéemtaan yi commencé ñëw. Ki nga xamante ne laataa muy juddu rek ay kéemtaan yu dul jeex. Bu mu juddoo rek kéemtaan yu dul jeex ba ni ba risaala bi ñëwee si moom, moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom jaadu na sax ñu màggal la nga xamante ne mooy bésu juddoo moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee si lañuy ñëw di wane ne borom xam-xam yi lu ñu déggee kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, lu ko borom xam-xam yi déggee woon. Parce que ñoom imam Shafii, imam Ibnu Asir, ñoom Ibnu Saamata, ñoom ñëpp am na ñu déggee woon wax ji nga xamante ne moom la yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Dinañ si ñëw incha Allah, ndax bépp bidaa rek dalaala la. Dinañ si ñëw. Ndax tamit li yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu defuloon, ndax loolu soo ko defee bidaa lay doon wala doon bidaa? Dinañ si ñëw incha Allah. Ndax yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla wax ne wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Jox naa ne royukaay bu mat royukaay mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ndax moom lépp lu mu deful rek, ndax loolu soo ko defee ndax bidaa lay doon wala doon bidaa? Dinañ ñëw tamit li nga xamante ne si jamonoy yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dina gis ñoo xam ne dañoo sos ay mbir yoo xamante ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daaw ko yëg. Dinañ ñëw tamit si ahli nga xamante ne mooy saxaaba bi yonent sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, saxaaba yi ñi nga xamante ne sos nañ si ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ ñëw tamit si ahli taabiina, taabiina yi nga xamante ne def leen ay mbir si ginnaaw yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu dañ koy jàppee bidaa wala du koy jàppee bidaa? Kon lan mooy sunna? Soo déggee nit ki naan man maay ahlu sunna, yow nag soo nekkee ahlu bidaa mooy yow soo dee safara nga jëm, jàppal loolu. Bu dee kullu bidaatin dalaala, kullu dalaalatin fi naar, bidaa boo xamante ne deewoon ak moom sa bàyyi woo ko, soo dee safara nga jëm. Kon soo jàppee ne yow diw mooy ahlu sunna, yow nekkoo ahlu sunna, kon jàppal ne yow soo dee safara nga jëm. Sa ahlu sunna, képp koo xamante ne topp na yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp na nga xamante ne mooy Alquranul Karim, kooku yaa ngi nekk si ahlu sunna. Ñu jëlee si xadis an Jarir Ibnu Abdillahi radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Waaye nag wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan Kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na man sanna. Am na nag ñu ne man ahya, ku dundal. Am na ñuy firee ne man sanna mooy man ahya. Kon soo dundalee sunna, ndax sunna bu ñaaw am na? Sunna bu ñaaw amul. Soo nee man sanna sunnatan xasanatan, demaatal fee si beneen bi, man sanna sunnatan sayyi'atan, ndax sunna bu ñaaw nit mën naa kaa dundal? Yéen salaatu nga doon def sunna bu ñaaw ba nga koy dundal. Kon man ahya mooy képp koo xamante ne sos na. Man sanna mooy képp koo xam ne sos na fi islam bi, si islam bi, sunnatan xasanatan, ab sunna boo xamante ne sunna bu rafet la. Mu ne falahu ajru wa ajru man amila biha, dina si am payoor ak képp koo xamante ne roy na la si, dina si am payoor. Mu ne tamit man sanna sunnatan sayyi'atan, képp koo xamante ne sos na ab sunna bu bon, ku la si roy tamit yaa moom yaa leen yem. Kon xadis bi ñoom imam Shafii gis nañ ko, imam Ibnu Athir gis na ko, waaye nag imam Shafii dafa ne rahimahullah, di jëlee ko soo demee si alxiliyatil awliya, soo demee foofu dina fekk imam Shafii naan al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmuda wa bidaatun mahmuda wa bidaatun mahmuuma, fa ma waaqafa sunna fa huwa al mahmuda wa ma xaalafa sunna fa huwa al mazmum. Imam Shafii mu ne bidaa, mu ne ñaari bidaa moo am, al bidaatu bidaataani. Mu ne bidaatu mahmuda mooy bidaa bu rafet am na. Mu ne wa bidaatu mahmum, ak bidaa boo xamante ne bidaa bu ñaaw la. Mu ne de fa maa waaqafa sunna, mu ne si dëppoo sunna nag, mu ne xamal loolu bidaa bu rafet la, lu ñu gërëm la. Waaye nag su wutee sunna nag, mu ne loolu lu ñu ŋàññ la. Mu ne wa maa xaalafa sunna fa huwa al mazmum, loo xamante ne lu ñu ŋàññ la. Kon Ibnu Asir mu ne al bidaatu bidaataani, bidaatun hudan wa bidaatun dalala, fa ma kaana fi xilaafi ma amara bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa fi hizzi zambi wal inkar, wa ma kaana waaqi'an taxta al umumi ma nadaba ilayhi wa xadda alayhi fa huwa fi hizzi madhi. Moom imam Ibnu Asir mu ne bidaa ñaar la, bidaa boo xamante ne bu jub la ak bidaa bu réer. Waaw, mooy bidaatul hudan wa bidaatul dalala. Waaye bu dee dëppale li nga xamante ne moom la yoon salaa sallam jàngale, xamal loolu lu baax la. Soo demee si imam Nawawi mu ne al bidaatu fi shar'i hiya ihdaasu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya munqasimatun ila xasanatin wa qabiha. Imam Ibnu Nawawi tamit nee na bidaa tamit ñaar la rek, bidaa bu baax ak bidaa bu bon rek, bidaa bu rafet ak bidaa bu ŋàññi. Soo demee si Abu Saamata, soo demee Abu Saamata fi Baais, moom nee na summa xawaadisu munqasimatun ila bidaatin mustahsanatun wa ila bidaatin mustaqbaha. Mu ne fal bidaatul xasana muttafaqun ala jawazin fi'liha wa istihbaliha. Mu ne loolu mooy bidaa la nga xamante ne bidaa bu rafet ak bidaa boo xamante ne bu nu ngàññi la. Imaam ka nga xamante ne mooy imam Saamata loolu la indi moom tamit. Soo demee si Suyuti fil xaawi, Suyuti fii xaawi, moom nee na al bidaatu lam tanxasir fil xaraami wal makruum bal qad takuna aydan mubaaxan wa manduuba wa waajiba. Moom imam Suyuti nee na bidaa mën na dem sax ba nekk loo xamante ne lu war sax lay doon. Moom ka nga xamante ne mooy imam Suyuti. Kon nag lan mooy sunna? Sunna mooy ndax li yoon salaasam defuloon, yoon salaasam mënul def lépp, lenn la mën a def rek, leneen li da koy bàyyi du ko mën def. Loo xamante ne soo ko defee, boo ko defee mën na doon loo xam ne lu la jéggal lay doon. Moo tax mu ne fal tanaawal al aana taariful al sunna. Soo demee si téere boobu ñuy wax laa yafqahuuna, ki nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Gaye moo ko bind.
Moom soo demee si téeram dina dégg mu koy wax, mu ne fal natanaawal al aana taarifu sunna. Mu ne wal naqul bi anna al ulamaa ittafaqu ala annaha aqwalu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa afaaluhu wa takriruhu. Mu ne faqad adaafa ba'duhum ilayha wa sifaatuhu xilqiyatu wa xuluqiya. Mu ne bidaa mooy lan wala sunna mooy lan? Mu ne sunna mooy, mu ne lii borom xam-xam yëpp dëppoo ci la mooy sunna, mooy annaha aqwalu rasulillahi sallam, mooy li xamante ne moom la yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu digalee sunna la. Mu ne wa afaaluhu, wala yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu jëf rek sunna la. Wala takriira, wala yonent sallallahu alayhi wasallam lépp loo xamante ne gis na nit def ko rek mu noppi si rek, xamal ne loolu sunna la. Mu ne tamit am na ñu dem ba ne tamit sunna mooy lenn loo xamante ne si jikko ka nga xamante ne mooy yonent sallallahu alayhi wasallam wala si jëmm moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne walam yaqul ahadun wa ma lam yaf'alhu li anna al adama al fi'lu fil majali al afwa. Mu ne walam yaqul ahadun, mu ne kenn waxul ne wa ma lam yaf'alhu, lu yonent sallallahu alayhi wasallam deful rek, mu ne loolu nekkul sunna. Kenn waxu ko. Kenn waxul ne lii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam deful rek loolu du sunna, déedéet. Waaye nag si ginnaaw am na borom xam-xam yu wax loolu, mooy kenn rek, mooy Ibnu Taymiya. Nee na lii xamante ne mooy sunnatul tark, li yonent sallallahu alayhi wa sallam deful, soo ko defee bidaa la, moom loolu la wax. Waaye nag amul kenn koo xamante ne wax na ne li yonent sallallahu alayhi wa sallam deful, mu ne loolu nekkul sunna. Mu ne li anna al adamal fi'li, li nga xamante ne mooy ñàkk jëf, mu ne fil majaalil afu, dafa nekk si yoonu jéggale. Mu ne wa huwa man saatin bil xaysu laa yuxiitu bihi xayrullahi al muhiit. Mu ne wa huwa moom man saata, ndax yaatu bi mu yaatu, bi xaysu laa yuxiitu, te kenn mënu kaa peeg li nga xamante ne ku dul Yàlla subhanahu wa taala moo mën a peeg lii nga xamante ne moom la yoon sallallahu alayhi wasallam di jëf. Li mu bàyyi, yoon sallallahu alayhi wasallam li mu bàyyi, kenn mënu ko peeg ku dul ka nga xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala, ngir bëri bi mu bëri. Moo tax mu ne falaa yamkinu an yattaxiduha qaidatan li tahrim. Mu ne nag bul jàpp la nga xamante ne mooy na tënk ne loolu lu xaraam la, déedéet. Dina ñëw si la nga xamante ne mooy ñàkk jëf boobu yonent sallallahu alayhi wasallam ñàkk jëf ay mbir. Mu ne amma adamul fiil fa huwa adamul marche. Mu ne lépp loo xamante ne lu ñàkk loo xamante ne yonent sallallahu alayhi wasallam defu ko woon rek, mën nañ jàpp ne loo xamante ne mën na doon lu sell la, awil afu wala lu nu jéggale. Ay mu ne lu ay sax mooy annahu baaqin ala asil ibaax, mën na doon lu sax si la xamante ne mooy cosaanu ibaaxa, lu baax lu dagan. Mu ne laa yataallaqu bihi manaun abadan. Bul jàpp ne lu yon salaam tere rek loolu rek la, waaye ne bu yon salaam bu doon loolu kon dafay tere, kon du am dara lu muy tere moom yon sallallahu alayhi wasallam. Kon du ma ne bàyyi leen lii, dafay toog rek lu mu deful rek ñu jàpp ne loolu bidaa la. Waaye yon sallallahu alayhi wasallam am na yoo xam ne defu ko, mais am na yoo xam ne dafa tere moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee si xadis Ibnu Abbas radiyallahu anhu fima axrajahu Abu Daawuda bi isnaad, Abu Daawuda génnee na ko si isnaad, mu ne qaala, mu ne ba'asa Allahu nabiyuhu wa anzala kitaabahu wa axalla xalaalahu wa xarrama xaraamuhu, fama axalla fa huwa xalaala, wa ma xarrama fa huwa alxaraamu, wa ma sakata anhu fa huwa afu. Ibnu Abbas mu ne xadis bi soo demee si Abu Daawuda moo génnee xadis bi. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ba'asa Allahu, mu ne Yàlla moo ko yónni moom sallallahu alayhi wa sallam, def ko yonent moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa anzala kitaab, mu wàccee si moom téere bi mooy alquran. Wa axallal xalaala, mu daganal lu dagan. Wa xarramal xaraamahu, mu xaraamal la nga xamante ne lu xaraam la. Mu ne fa maa axalla, mu ne lépp loo xam ne dagan na, mu ne fa huwa xalaal, mu ne lépp loo xam ne dagan, loo xamante ne lu dagan la.
Mu ne wama xarama, lépp lu xaram, fa huwa xaraamu, lu xaraam la. Mu ne wama sakata anhu fa huwa afu. Mu ne lépp loo xamante ne nag yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da si noppi, mu ne loolu lu ñu jégg, loo xam ne Yàlla da si noppi, loolu lu ñu jéggale la. Wa yaqulu a Cheikhu Mahmoud Hamid Idris ida kaana tark hujjatan. A Cheikhul Mahmoud Hamid Idris mu ne su nekkee loo xamante ne lu nu bàyyi, mu ne ida kaana tark hujjatan mu doon lay, mu ne fal nahyu, kon lu nu tere, mu ne lahwun, kon foo lay doon. Mu ne su nekkee lu nu tere mooy doon lu nu bàyyi, mu ne bu nekkee lu nu bàyyi, iza kaana tark, bu nekkee lu nu bàyyi mooy doon xujja lay, mu ne kon jàppal ne lu nu tere kon foo lay doon. Mu ne huwa sallallahu alayhi wa sallam munazzahun anil lahwi, yonent salaa sallam ku ñu setal la si la nga xamante ne mooy fo. Yonent salaa sallam munazzahu anil lahwi, ku ñu setal si fo la moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa ida kaana adamu salaatihi sallallahu alayhi wa sallam ba'da salaati subhi, mu ne bàyyi bi yonent salaa sallam bàyyi julli la nga xamante ne mooy ba'da salaati subhi, su jullee suba ba pare yonent salaa sallam bàyyi bu ko bàyyi, mu ne dalilan ala man'i min salaati fi haazil waqti, mu ne loolu tere da si ñëw, mu ne dalil la ala man i si tere mina salaati si julli fi haazal waqti, si waxtu boobu, mooy tere la, dañ tere na julli si waxtu boobu, hatta tatliu samsu, mu ne ba jant bi feeñ. Fama daa i, mu ne lan moo jar li nahyihi mi tere an salaati fiihi, dama ne yenn saa di tere la nga xamante ne mooy ñuy julli diggante suñ jullee suba ba pare ba jant bi feeñ, la moo tax yenn saa di ko tere. Kon la moo tax moom toogul rek noppi defu ko rek, saxaaba yi xam ne yenn saa defu ko rek, ñoo xam ne lii képp ko def bidaa la, waaye demeewul noonu. Yenn saa dafa tere loolu ne suñ jullee suba ba pare ba jant bi fenk, yenn saa tere na ku ko julli sa boobaa. Kon su noppi woon rek, ndax loolu day doon la nga xamante ne mooy ku ko jëf bidaa lay doon wala. Ñu ñëw si wa ma kaana saxaabahu yafalu ma lam ya'muruhum, mu ne saxaaba yi jëf nañ jëf joo xamante ne amul si ndigalu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lakinnahu lam yanhahum anhu, te yenn saa terewu leen ko de. Wa amsila min zalika la tuaddu wala tuxsa minha an sabilil misaal. Mu ne nag dinaa la jëlal si ay misaal li nga xamante ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dina gis ay saxaaba yoo xam ne jëf nañ ay mbir, waaye buñ koy jëf laataa yonent sallallahu alayhi wa sallam d'accord si mbir boobu, fekk Yàlla accordé na mbir ba ba pare. Kon ndax bidaa Yàlla dina ko nangu ba pare yonent sallallahu alayhi wa sallam soog a wax ne lii bidaa la, wala mu soog a wax ne lii de lu nu nangu la, sunna la. Léegi saxaaba bu jëf benn mbir, yonent Yàlla subhanahu wa taala nangu mbir boobu laataa yonent sallallahu alayhi wa sallam di nangu mbir boobu. Soo ñëwee fi asri nabi, si jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne baasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rajulan ala sariya wa kaana yaqra'u li ashaabihi fi salatihim fa yaktim fi qul huwa allahu ahad, falamma raja'u zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent sallallahu dafa yónni benn waay ala sariya. Mu ne nag bi mu leen yónnee nag, wa kaana yaqra'u li ashaabihi fi salaat, julli bu nekk moo koy tëjee ak qul huwa allahu ahad. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam masul di julli rek, julli bu nekk rek mu tëjee ko qul huwa allahu ahad, masu kaa def moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye saxaaba bi nag julli bu mu julli rek bu koy tëj da koy tëjee qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bi loolu amee, falamma raja'u zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu dellu see, ñu dem si yonent sallallahu alayhi wa sallam nettali ka mbir bi nga xamante ne moom la waa ji def. Ne yonent sallallahu alayhi wa sallam saa yu jullee ba pare rek Saa yu waa yu jullee pare rek, bu koy tëj di koy tëjee qul huwallahu ahad allahu samad. Bi loolu amee, fa qaala, mu ne salluuhu, laaj leen ko, li ay shay'in yasna'u zalika, mu ne lan moo tax muy jëf-jëf jooju, laaj leen ko lan moo tax mu koy jëf. Fa sa'aluhu fa qaala li annahu sifatu Rahman. Bi ñu ko laajee mu ne lii de dafa doon melo Yàlla subhanahu wa taala. Fa ana man uhibbu an akra'aha, man dama bëgg ngir di ko jàng ngar ngir lan, ngir li mu nekk melo borom bi, ngir lan qul huwallahu ahad, loolu tawhid la, moo tax ma bëgg ko. Fa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko axbiruhu anna laa yuhibbuhu, mu ne xibaar leen ko ne ko Yàlla bëgg na ko ngir bëgg bi mu bëgg la nga xamante ne mooy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Te moom mosul gis yoon salaa sallam jëfee loolu. Waaye nag bi mu ñëwee yoon salaa sallam nangul na ko mbir bi. Moo tax mu ne wa huna lam yuqirra Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yoon salaa sallam mosul saxal ne amra haadihi alqiraati hatta saala an amri faqihi. Yoon salaa sallam masul saxal mbir boobu ngir lan digal waa ji muy jàng ba mu oo ko lekk si mbir boobu. Mu lekk tamit wa hiya niyatun wal qasdu, lan mooy yéeneem si li muy def noonu, lan mooy jubluwaayam si li muy jëf noonu. Su demee si beneen xadis ñu jëlee ko si raawul Buxaari an Rifaa Ibnu Rafi al-Zuraqiyu qaala, mu ne kunna yawman nusalli waraa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, falamma rafa'a ra'sahu min arrakaati qaala sami'a allahu liman hamidahu, qaala rajulun waraahu rabbana wa laka alhamdu hamdan tayyiban mubarakan fihi, falamma insarafa qaala manil mutakallim, qaala ana, qaala ra'aytu bid'atan wa salasina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubha awwal. Dafa am benn waay boo xamante ne mu ne kunna yawman, dañ nekkoon di julli si ginnaaw yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bi yoon salaa sallam siggee si rukoo, yoon salaa sallam wax ne sami allahu liman hamidahu. Bi mu waxee loolu, qaala rajulun waraahu, am benn waay bu nekk si ginnaaw yoon salaa sallam mu ne rabbana wa lakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan fihi. Te loolu yenn saa mosu ko wax ne booy julli ba siggi rek waxal hamdan tayyiban mubarakan fihi. Te mosu ñu gis benn saxaaba def ko, moom mu ñëw jëfee jëf loolu. Waaye nag falammaa insarafa, bi yonent salaa sallam wëlbati ko si julli bi, mu ne manil mutakallim, kan moo wax ji, kan moo jëf, kan moo wax lii, wax jooju kan moo ko wax? Xaala mu ne ko ana, mu ne ko man la. Mu ne bi ñu ko waxee ne raaytu bidaatin wa salaasin, mu ne gis naa 30 ak lu teg si ay malaaka di xëccoo kan moo njëkk bind jëf jooju si waaye jëf ji mu jëf noonu. Mu ne inzur ila hadihi sahabi allazi fi salati xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lam yaqul inna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lam yafal aw lam yaqul hadha allazi afalahu. Mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam, xoolal kii nga xamante ne moo nekk si ginnaaw di julli si ginnaaw yéen sallallahu alayhi wa sallam, sa moom masu kaa wax ne pour mu jëf-jëf jooju wala mu wax wax jooju, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw si jamonoy fi ahdi saxaaba, jamonoy saxaaba yi nag. Mu ne jama amirul muminina Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhu, mu ne as-sahaaba fi salaatil tarawih bi 20 rakaatan ammahum fiha Ubay Ibnu Kaab radiyallahu anhu jamian. Qaala ba'daha al-xalifa ni'matul bidaatu haadihi. Omar Ibnu Xataab dafa dajale saxaaba yëpp, bi mu leen dajalee si benn julli, mooy julli tarawih, Julli nga xamante ne mooy weeru koor, 10 fan yu mujj yooyu li gaay di julli, ñu jullee ko si bi isrina rakaatan, si 20 raka. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam masul dépassé 13 raka. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam masul naafile ba dépassé 13 raka moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Omar bi mu ñëwee dafa jël kenn jiital ko, te yonent sallallahu alayhi wa sallam masul jiital nit pour mu julli la nga xamante ne mooy julli naafila. Yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def rek, mbooloo ñëw topp si ginnaaw, mais ootewul pour mbooloo ñëw mu jiite leen, déedéet. Yonent sallallahu alayhi wa sallam da doon taw di julli, mbooloo ñëw si ginnaaw julli, ëllëg si mu ñëw julliwaat, am beneen mbooloo bu ñëwaat di julliwaat, mu ñëwaat di julliwaat. Bi mu ñëwee mu nar a defaat naafila, gis mbooloo bi, mu bañ Yàlla subhanahu wa taala farataal loolu, génnul. Waaye nag masul oote julli goo xamante ne day jiital kenn, mbooloo nekk si ginnaawam si julli naafila. Waaye nag ginnaaw Omar ki nga xamante ne mooy amirul mu'miniina Omar Ibnu Xattaab def na ko. Waaye nag dafa jël tamit jiital kenn tamit, mooy Ubay Ibnu Kaab la jiital. Bi mu ko jiitalee pour mu jiite mbooloo bi, waaye nag mu def loo xam ne yoon saa masu kaa def, mu julli 10 raka. Bi mu paree nag ne ni'matul bidaati haadihi, ndax Omar déggul arab? Omar moo ñu gën a dégg arab, arab la. Waaye bi mu paree dafa ne ni'matul bidaati haadihi, dafa ne bidaa bu rafet moo ngi nii, moom Omar Ibnu Xattaab. Kon nekkul lépp lu yonent sallallahu alayhi wasallam deful rek bidaa la, déedéet. Yonent sallallahu alayhi wasallam nekkul lépp lu mu deful bidaa la, parce que yonent sallallahu dafa ne bàyyi naa leen ñaar, Alquran ak sama sunna bi, man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booy jëf dara sa dëppawul ak Alquran wala dëppawul ak sunna, jàppal ne loolu bidaa la. Waaye bu dee am na lay si Alquran wala sunna, xam ne loolu lu baax la, wala loolu bidaa la, xam ne bidaa bu baax la. Beneen bi mooy jamul Quran al karim fil mushaf wa tawji'u ala amsar, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lam yaf'alhu aw ala aqalla tarkuhu. Mu ne dajale bi ñu dajale Alquranul karim, Alquran melu woon ni mu doon nii si benn mushaf, déedéet. Ba pare ñu jël ko séddale ko si ay dëkk. Yonent sallallahu alayhi wa sallam masul def loolu, masul boole Alquran benn ba pare jël ko di ko séddale si ay dëkk. Waaye nag si ginnaaw def nañ ko, boole na Alquranul karim def ko benn ba pare di ko séddale si ay gox. Mu ne loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam masu kaa def. Mu ne ziyaadatul xalifatul Usmaan ibnul Xafaan. Mu ne ki nga xamante ne mooy Usmaan ibnu Xafaan, nodd bi muy yokk, ñetteelu nodd bi mu yokk si julli àjjuma boobu tamit amuloon si jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Lenn rek moo amoon, yonent sallam si ñëwee dugg si minbar bi ba toog rek, Bilaal jug nodda, kii di nodda nodda, yonent sallallahu alayhi wa sallam jug taxaw xutba. Loolu moo amoon. Waaye amuloon ka nga xamante ne day ñëw nodda noddu ñetteel, yonent sallallahu alayhi wa sallam doog a lii, loolu amuloon si jamono. Waaye nag si ginnaawam la ko Omar Ibnu Xattaab sos. Waaye nag doon loo xamante ne gis ne mbooloo bi commencé na bëri. Kon su ko defee xam naa waxtu bi jot na. Ah, sa imam ñëw na. Incha Allah, comme ñu yemale ko ba beneen yoon, incha Allah, su ñëwaatee ñu daal di yeggali mbir mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.